Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bi actualité bi toll fii, donc rawatina actualité lamb. Donc démb gis ngeen li nga xamante ni moo nekkoon combat royal bi doxoon ci diggante Boy Niang 2 ak Modou Lo. Donc gis nañ nu mu demee. Day baax nag bu combat yooyu jàllee ñu dalal ki nga xamante ni mën naa ni kenn dootu ko présenté, di Bour Gueweul, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu ci combat boobu. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan, après ñu dëkk ak moom ci waxtaan bi. Père, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi lay nuyu Abdou, di la ziar, di la ndokkeel, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp. Maa rek di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal suñu wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla ko fa yërmande suñu borom fekk. Moom ak kum fa fekk ak ko fekk bi jaay Xaadimu Rasuul. Di ñaan Yàlla dajale ko ak soppeem ba Sëriñ Babacar Sy. Di ñaanal suñu wayjur góor fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi te sàmm leen. Waaye ñuy feddali suñu njébbal suñu bunt Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahima ibnu Sëriñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Di nuyu sama waa ji Bamba, di nuyu soxna Bijou, ah bàyyi ma Samba, di nuyu Abdou ñi nga àndal ñëpp.
Mi ngi noonu, xàmmee ngeen ko, kon duñ def lu dul dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Père, démb mu nekkoon combat royal ci diggante Boy Niang 2 ak Modou Lo. Ndax nga gisee combat bi avant ñu ñëw ci nga décortiquer li nga xamante ni boobu
Waa bon, assisté nañu combat bu neex, quoi qu'on dise. Ñaari xale yi la ñu waxoon def nañu ko. Dañuy wax félicitation à Modou Lo, di wax du courage à Boy Niang, ndax ay mbër boole nañu ci bés bu mag bu toll nii. Ñu ñëw am neen nu ñu doxalee. Waaye newoon nañu danañu xeex, danañu bëre. Xeex nañu, bëri nañu. Yàlla mi may ndam may na Modou Lo ndam lu sedd guy. Donc nag ndam lu jaadu la, parce que Modou Lo hier a été le plus fort, sincèrement parler. Donc nag daan na, dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko yeneen i ndam.
Allahumma d'accord. Père, ba ñoo dugg ci combat bi nag, donc naam bi combat bi jeexee, maanaam ku nekk day wax, ñu ne Boy Niang dafa yéex a ñëw ci stade bi, donc aussi dafa yéex a pare. Ndax nga ko jàngatee ci li nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy wax?
Waa xam nga làmb dafa bëri ay tegtal. Bon, Boy Niang Pikine la dëkk. Tey xëj na mun na am avantage yu njëkk ñëw. Chauffer le public, occuper le terrain. Xëy na loolu at la woon ci moom. Parce que démb waa Pikine def nañu mobilisation bu extraordinaire. Tey xëj na bu jiitu woon à l'avant, mën na marquer son territoire. Mais l'attente a été très longue. Maintenant li ko sabab nag xamuñu ko, wax dëgg Yàlla. Sëriñ si mën nañ leen ni balaa ngaa dem bàyyi ba jant bi dugg, wala bàyyi ba jant bi suufee. Mais loolu lépp c'était pas le plus important. Loolu gëmuma ni am na impact wala participer na ci defetam ci dara, yaakaaruma ko. Moo ñëw na ni mu war a ñëwee. Man Boy Niang bi mu dugg see dem dama yuux, dama sarxole.
Ah bon?
Waay waay waay.
Mais père, am na ñu bari ñi nga xamante ni Boy Niang de mu pression la duggee ci làmb ji.
Non, xam nga mbër buy dugg ci làmb mënoo xam est-ce que am na pression wala déet. Non, non, non. Parce que mbër buy dugg ci bés, d'habitude confiance lay dugg ci stade. Parce que ku jëm làmb di yóbbu pression ba nga jàpp ne que da ngay daanu sa balaa ngay bëri ji.
Kon pression bi ñu doon wax ci Boy Niang, Bour Gueweul
Non, du moment boobu. Xale bi dugg si na mu daan dugg see. Ñëw lambe lool. Lambe lool sax. Ñëw teg tànkam ci buntu stade bi, sabal Yàlla. Allahu akbar, allahu akbar ci ñeenti xibla yëpp. Ñu dugal sarax yi, mu jiitu. Père Mansour Diop jiitu, baayam jiitu. Moustapha Kanji les Kanji Kanji jiitu. Xale bi ñëw def ay débat débam ba xolam set. Wane ginnaaw. Ñaaj gànna jàkkaarloo moom di ko jiiñ. Tey ngeen dee, booy ñaay dikk na, tey ngeen dee. C'était ça le plus, maanaam le plus extraordinaire. Xale bi ñëw indi benn forme boo xam ni tubarkalla.
Ñëw liggéey. Indi kattan. Indi doole, indi confiance, sincèrement parler. Boy Niang dem, man gisuma benn pression ci moom dem bi mu dugg see, sincèrement parler. Mais Modou bi mu dugg see, au contraire, Modou moo bett ñëpp. Ndax la ñu bett ñu. Man dama jàppoon ni Modou day ñëw simple affaire bi rek comme d'habitude.
Yombalal ko.
Mais Modou bi mu ñëwee, dama gis Modou bu làmbe.
Waaw, bokkut ak bi.
Mu wóor ma ni Modou Lo mii tey dafa ñëw pour làmb. Gaa ñi wàcce sarax yi. Wàcce bouteille yu saafara yi. Mu ne cëpp ci stade de Papis Xàll. Ñu jël glace yu toj rek, ñoom Serigne Ndiaye. Di sotti saafara si ba mu tooy, di wis xorom si. Saa Touba jiitu. Ñoom Serigne Mor. Ñoom Masila Diop. Ñu ne làmb ji Modou mystique, ma leen waxu leen dëgg. Mystique ak ñaan du benn, waaye nag quand même boo dee xam nga galaaj, da nga xam ne galaaj gu set wi ci la indi. Galaaj gu weex tàll la indi. Indi fa ay der ak ay deru golok, ay deru mbëtëk, ay bopp jaan ak Ay sarax, ay sarax, ay sarax.
Takk fii, takk fële, waaw.
Mu dem ci ay sarax la dox làmb ji ni mu commencé ba ni mu jeexee am.
D'accord, mais père bi, arbitre bi bu ñu leen wooyee ci ñoom ñaar, donc nga gis Boy Niang yéex a pare, Modou Lo pare na presque 30 minutes di ko xaar. Ñu bari yaakaar que ni lu waral Modou Lo liir ci combat bi ci Boy Niang, loolu ci la bokk, lu mu teel a pare taxaw di ko xool, di def ay mouvement ci biir.
Yaakaaruma ko. Modou Lo, depuis un certain temps, même rituel bi la yor ci bëri. Mu Modou Lo léegi nekkatul un mbër. Déedéet, Modou Lo léegi un athlète la, sportif. Mooy fi làmb toll. Modou Lo daf ko dépassé léegi. Modou Lo ñëwul démb, Doudou Lo moo ñëw. Parce que Modou Lo mi nga xamoon xarañ loo mooy ki daan takk fii béjjën bi. Mais ki Doudou Lo moo ñëw, mooy waa ji band loxo yi. Entraîné ba ni ñàpp, solo kiwsaar, ngembo ngemb lu ndaw. Doudou Lo moo ñëw.
Mais tamit père, loolu bokk na ci li nga xamante ne ñu bari ñi ngi naan bataille psychologique la ci Modou Lo. Nu mu ñëwee, Boy Niang parewul, nga gis mi SFO di jàppante ki nga xamante ni moom mooy kosam. Loolu tamit xaw na travailler.
Déedéet, parce que Modou Lo moo njëkk pare ah. Donc bu paree, mënul def leneen du loolu. Modou Lo n'était pas festif ces dernières années là. Mooy taw fii fekk ci fële, déedéet. Mooy bi mu ñëwee, li bokk ci ay mbiram mooy bàkku. Bàkku na. Tuus na. Pare concentré wu ci boppam. Naka jekk mbëru mësa am constance la. Ñun nii man wax naa digganteem ak Gris Bordeaux, wax naa digganteem ak Lac de Guiers 2, wax naa digganteem ak Balla Gaye, wax naa digganteem ak Bombardier. Il a le même comportement. Modou Lo, il est imperturbable ci bés. Mooy du nit ku bëgg ay xumb xumb ci bés, non, non, non. Bu ñëwee def l'essentiel, su ci pare, il se concentre sur ta personne.
D'accord père, loolu am na solo bu baax a baax. Duñ def lu dugg ci làmb ji ba arbitre bi sifflé. Donc ñu bu ñu arriéré ci combat wu Ama Baldé ak Modou Lo, dañ na woon Modou Lo kii boog Ama war woon attaqué ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Boy Niang dem ñëw déglu Modou Lo, ndax nga gisee?
Waa, xam nga, moom xam na leen.
Modou Lo.
Bi ko Bécaye Mbaye laajee, da ko ni kii moo gën a neex a bëreel, ndax dana mam ba nga daan ko te du xam ne daan nga ko. Effectivement, Ama Baldé bi mu ñëwee foofu la jaar. Te Modou xam na ni munta mam loo Ama Baldé fekk tegul beneen tànk ci ginnaaw reculer. Ñu ne ko kële, mu ne moo gën a naqaree bëreel.
Waaw, ndax?
Ndax li tax dafay moytu. Donc évidence la. Bi muy bëree ak Boy Niang, il fallait que woon mu xaar. Pour plusieurs raisons. Benn bi, Modou Lo est le roi des arènes. Ñaareel bi, daan na Ama Baldé, daan Boy Niang. Kan moo soxla Boy Niang? Donc Modou Lo naturellement warul am benn pression moom pour essayer de diriger le combat. Déedéet, foog mu xaar, déglu Boy Niang, parce que bu taxawee xaar déglu Boy Niang rek, Boy Niang mën na am problème.
Dëgg la.
Alors que Boy Niang, bërki dem wax naa ko ci benn analyse sur Bprod Média, su Boy Niang fitalul jiyaar fitirlu ci diggante moom Modou Lo, du ko daan.
Dëgg la.
Te loolu mooy dëgg. Mooy xoola Balla Gaye 2 yi mu am ci Modou Lo yëpp day fitirlu ko. Tippit lu mu fa fekk baax na.
Parce que li waral loolu, te Boy Niang bu fitteerliku woon dès le début, mën na am dara, parce que Boy Niang day xeex suy xeex bu day bëri suy bëri. Te alors que Modou day bëri di xeex.
D'accord, mais père, est-ce que Boy Niang ñëwul ci li nga xamante ne moom la Modou Lo bëgg? Parce que Modou Lo, face à face yëpp mi ngi koy gëmloo que ni maa la dàq xeex. Est-ce que waa?
Waa, xam nga. Su Boy Niang fitte ab, dama bëgg nga déglu bu baax li may wax, nga comprendre li tax Modou Lo est un très grand champion. Boy Niang démb n'avait pas le droit de lutter de cette façon. Façon bi mu bëree du début à la fin, mënul woon am ndam ci Modou Lo, c'était impossible. Modou Lo, c'est Modou Lo, Abdou. Mooy da nga koy commettre loo ay erreur pour mën ko daan, mais tant qu'il est constant, mënoo ko daan.
C'est vrai.
Te Modou Lo avait compris ni que su ma bàyyee Boy Niang mii mu constant, bëri bi yàgg, day am ay pexe. Modou moo ñëw parce que déglu na ko benn 5 minutes, xam ni Boy Niang mi amagul intention diriger ce combat. Modou jël ses responsabilités, brouiller ay pistam. Dafa brouiller toutes ses facultés mentales. Mooy yokk benn loxo. En plus, Modou Lo, ku muy tegandool pied droite, kuy bëri moom teg pied droite, da nga am problème. Parce que loolu la gën a mënee. Demal nga xool combat yi Balla Gaye bëreeg moom, nga gis Balla Gaye pied ak changement de pied yi mu bëree ak moom.
Dëgg la.
Mais bi mu ñëwee teg pied droit, mu dafa teg pied gauche ba noppi yëkkati loxo gauche bi. Te Boy Niang, alors que droite la, bëri na démb xeex ba combat bi jeex, mais gauche bi jugul. Te alors que bi mu touché Modou, taf taf, mu day riposter. Donc ci yoon mooy tegaat benn tànk ci ginnaaw.
Maanaam arrière.
Modou mam ñëw. Nga photographier diggante dënn bi ak cuisse yi. Def benn descente, takk ko. Wala nga daje ak moom ci kaw pour mën a liggéey ak moom ci suuf. Mais Modou daf ko xam. Bi Boy Niang tegee pied droite, Modou xam na ni fekk mu ngi teg pied gauche am boobu, écran lay doon ci moom, du ñëw. Attention, digganteem ak Tapha Tine, c'était le même scénario.
Modou Lo, Tapha Tine.
Déedéet.
Non.
Tapha Tine, Boy Niang.
Boy Niang, d'accord.
Bi Boy Niang fàttee, bi Tapha Tine fàttee axe droite boobu taxaw, Boy Niang dafa taxaw. Digganteem ak Lac de Guiers, c'était le même problème. Moo tax dañ ko teel a yoole.
Moom Boy Niang.
Parce que ñaare pour mu Boy Niang boroomi pexe la. C'est un surdoué ci lam. Su Modou Lo nel woon tuuti, daf koy juumloo daan ko. Mooy ci xeex bi muy organiser. Mais le problème mooy que Modou xam na ko. Te Modou mii du Modou moomee. Modou mii, c'est Doudou Lo l'extraterrestre, bokkul ak Modou yaa oustaz. Man Modou Lo, man Modou bi ma gis démb, Doudou Lo l'extraterrestre laa ko tuddee. Modou moo ma gisoon ci digganteem ak Ama Baldé, kooku yaa oustaz la takbir. Mais li jar a bàyyi xel mooy actuellement, qui est Modou Lo? Modou Lo a changé de personnage.
D'accord, père, loolu am na solo bu baax a baax, mais donc gis nañ combat yi nga xamante ne Boy Niang yëpp muy bëree day xeex, dem jàpp. Donc démb mu def ko, lan moo tax Boy Niang bi mu jàppee Modou Lo deful dara, dafa jël ko wala?
Jërëjëf Abdou, très bonne question. Ba muy jël di jëli tànk ba bokkatul. Il a perdu la bataille. Mooy dafa jël ñaari hyper. Modou Lo ku muy kor escanté la. Te accepté na ba Modou Lo ñooxu ko ba kor ko. Te Modou ku mu kor ak gauche am boobu da ngay jël. Ñaari coup yi mu jël ci kaw moo ko gëlëmal. Donc soit benn option la amoon, mooy reculer. Bu jaree mu gën la nga jël avertissement, mu def ko.
D'accord, ndax boobu jël na ko.
Boobu jël na coup. Mais bi mu jëlee coup, dafa waaf rek jeex. Ne jëlal na mu daanee Balla Gaye. Noonu la ko Modou Lo daanee.
Noonu la ko Daanee, d'accord.
Mooy ba mu demee ba ne cas tànk ba, Modou xam ne tànk bi sonn, Modou yokk beneen tànk ba ca gannaaw. Suruxal ko ba mu téye, Modou sëq ca gaño ga ca gannaaw. Nooju ko ba tallal ay tànkam. Xam na ni réaction mooy day jéem a siggi. Modou nooyu tuuti, mu jéem a siggi, Modou yeggali. Techniquement bien fait. Amul benn, maanaam amul benn souci.
D'accord. Papa, loolu am na solo bu baax. Donc xam naa ne temps bi kiiwul, mais dinaa laaj ci déggool nag. Donc réaction bi mu def ci.
Père.
Bi waaw.
Man loolu dama koy dégg, mais gisuma ko. Man j'ai pas vu fu mu saaga Boy Niang.
Mais
Te gisuma la raison quoi en fait.
D'accord.
Boy Niang 2 tey, ku sañoon jur ku mel ni moom nag.
Dëgg la.
Dëgg dëgg nag. Il a été un jeune boo xam ne njàmbaar gi foo ko natt romb na fa. Boy Niang, man bokk naa ci animateur yi ko njëkk tutoyé boobu site internet yi boobu y avait que Sénégal. Boy Niang était un intellectuel de classe exceptionnelle bu daan jàng, amoon avenir ci jàng. Xool coono ndey ak baay moo ko dugal ci làmb ba tax mu abandonné toutes ses études. Man Père de Gaulle saan naa ko léegi. Wax ji mu wax, wax ju daw yaram la. Mënuma dund ba toll fii, sama doom di ma teral ak di ma defal ba yóbbu ma ba ziyaara ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma xam ne waratuma sax saaga jàmbur, kon naka laa koy saaga? Dem na sax ba ni site bi def loolu, Yàlla na ma Yàlla at ak ñoom. Man nag j'ai pas vu les images. Mais même bu ko defoon, nit ki des fois dafay agir sur le coup de l'émotion. Loolu dafay am. Man léegi gis nga ma jàpp sama doom yi tibbal leen fu xasaw. Donc loolu, c'est pas des choses yoo xamante ne que war nañ koo jëfandikoo pour diaboliser le vieux. Le vieux moo jur doomam, yar doomam, kenn fekk ko ci nag, wax dëgg Yàlla yonent bi. Xale bi ndeyam liggéey na kër baayam lu tax mu mën a jur doom ji mel noonu moom. Waaye nag mention spéciale la ñuy wax ndeyam, mère Anna. Oh, mère Anna démb nee naa ko tax nga ñib ku bëgguloon Boy Niang sax bëgg Boy Niang.
Ci gëm Yàlla bi mu am.
Non, non, sagesse bi, la sagesse d'une mère. Démb Abdou, ñi nga xam ne suñu ndey yi nekku ñu fi ñun. Démb nous avons ressenti l'absence de nos mamans.
Ndeysaan, dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim, à travers xale bi mu wàccee, bi mu jooyee, ñëpp a jooy. Sénégal ñëpp la jooy lool. Nee naa ko la Ama Baldé amoon keroog ba mu dajeeg Modou Lo, tey am nga ko. Mooy la sympathie de tout un peuple de par sa bravoure. Léegi nag làmb ji jeex na. Ku footal mbët roccil bar. Daan nañu géwél yi. Abdou, nañu ragg nag. Ah oui.
Waaw, dëgg la de.
Woote woon naa ne Alaaji Biram ñi nga maa ngi lay woo.
Lay woo, waaw.
Jox leen ñu suñuy ganaar balaa làmb ji. Daan nañu. Nee naa la ma doon bañ.
Waaw, am na.
Géwél baag géer gaa ngay dóorante ay kurpañ. Trahir nañu l'histoire. Gagné nañu. Nañu ragg. En commençant par buur. Ak géwél yu mag yi ni ci réew mi. Nañu ragg. Dëggal am ama doo géwél géer nga. Alaaji Biram ñing na ma yónnee 100 000. Moodu na ma yónnee 300 000. Ah, mënta ñàkk. Mënta ñàkk.
Waaw, faa mu
Xarañ famille. Nañ ma yónnee lu ma naanee soow ndax sama digg ginnaaw gi lépp ay metti fi mu nii. Waaye quand même ça a été une ambiance très familiale. Entre géer ak géwél lu baax rek la ñu xam. Ñun géer ñi la ñu am.
Dëgg la.
Waxuma sax làmb ji. Làmb ay géer ak géwél yooyu yeggu fa, dañ ko doon waxtaanee noonu di tooñ ak a draay. Waaye ñun géwél yi géer ñi rek la ñu am.
Dëgg la.
Ñun ñoo leen war a xamal seen bopp. Bu dee ay géwél yu dëggu lañu laa wax. Ñun ñoo leen war a delloosi ci ñu xam seen bopp. Ñun ñoo war a fexe ba ñun suñu géer ñi nekk des hommes valeureux. Ñun ñoo war a taxaw xamal leen seen juddu bu rëy ba ñu rus a def yenn yi. Bu dee ay géwél yu exemplaire lañu laa wax.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Ndax loolu lañ fi fekk. Man loolu laa fekk sumay baay ak sumay maam daan ko def. Géwél tëdd na ba guddi, géeram jaaxle. Mu daw wuti. Ñëw fëgg ko. Géwél géer ga am ngénte. Géwél bu dugg ci ay géeram fëgg ko guddi ne ko xar ma mu yónni woon di ñëw ba ci digg kër ga. Ne leen jóg leen. Góor gi xarum ngénte li ñëw na. Ne ko xar ma mu yónni woon a ngi nii, géer ga jooyi.
Wallaahi.
Géwél fekk na géeram ci mbooloo. Muy géer gu néew doole, géwél ba làmb alal ju bari teg ci loxoom ne ko jugal teral ñii.
Wallaay ndeysaan.
Géwél fekk na géeram mu toxu ci quartier bu bees. Kenn xamu ko, ñii di ko tam, ñii di ko siisu. Géwél ba ñëw ne ko kaay wane la ma ak say dëkkale, say dëkkaale. Bu demee ñeenti kër gauche, ñeenti kër droite, kër gu mu dëgg ne la maa xam nga àdduna mi nga ndiir mooy la du nit ku ñuy tooñe te du jaam.
Ndeysaan.
Sëtu laman la, wala sëtu buur la, wala sëtu lamel la. Fii la juddoo ci réew mi, diwa ko jur, diw mi ko jur, diwa ko jur, diw mi ko jur, diwa ko jur, ko jur. Nga ne ah yi Abdou mi xamal ma ko. Waaye quand même ambiance bu neex la.
Yàlla na Yàlla sot ci réew mi jàmm.
Allahumma amiin.
Géwél, géer, tukulóor, séeréer, pël, tëgg, lawbe, joolaa, manjaak, mankaañ, balant. Ñun Sénégal loolu mooy suñu force. Mooy que benn benn askan lañu benn. Ñun nag ay géwél lañu te on est fiers d'être des griots.
Dëgg la.
Incha Allahu, on mourra dignement comme des griots.
Wallaahi.
Abdou, xanaa bég naa.
Waaw, maa la gën a bëgg. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet du Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee, nee naa leen mbégte la à chaque fois bu combat bi tollee fii ñu ñëw waxtaan ak moom, mu nekk suñu papa ju baax nag, yaatal ñu. Heure bu nekk lañ koy woo pour def ak moom émission. Bu ko neexoon mu bañ, mais dañu koy accepter, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni nii bëgg na ko, suñu borom defal ko ko ci barke Seydina Muhammad. Di jaajëfal Amath moom fekk maa lay jaajëfal bu baax a baax. Maymuna moo nekkoon ci cadrage bi, maa lay jaajëfal. Fay laa àndaloon. Waaw, di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.